jikko yi salte, waaye yow jikko yi sang nga yor. Mu leen dem leen. Ku ci ne sax sa place ba nga ne woon continuer. Kon loolu, est-ce que Diomaye war naa roy yonent bi wala wëyu lay roy?
Lay déglu.
Mënta roy wëyu. Ndax Yàlla daf koo teral, ko Yàlla teral nga war a am ci moom kersa. Na bàyyi Moustapha. Bu ko bàyyiwul léegi tey temps bi jeex mu dem. Ñu ne Diomaye soxor. Bu ko bàyyi ñu ne ndeysaan moo bari yërmande. Te bu waaw ñëpp danañ xam ne Diomaye du def lu naqari Sonko. Sonko yi du def lu naqari Diomaye te di ko tey. Li ma foog parce que loolu moo tax sax ñu nekk du ñuy wax un couple d'enfer quoi, maanaam good guy, bad guy, waaw.
Ku sedd ki.
Kii dafa dal, kii dafa xumb.
Waa ki dal sedd kii ku yëngu ki.
Waaw, kii dafa xumb, kii dal rek. Loolu ñoo ñaar ñooñu mën a ànd muy bu jëkkër ak jabar day dox.
Complémentaire. Ahmed, yow itam bu nu fàtte ni homme politique nga, ndax mbirum patriotisme bokk nga ci ñi nga xamante ni bokk nga ci ñu ko njëkk a doon prôné ci mim réew.
Leen bokkuma, dama ko man maa ko prôné. Ku ci dugg da nga ma cee fekk.
Waaw, yaa ko moom.
Maa ko maay bàyyi ba.
Yaay bàyyi ba.
Maanaam Sonko mi donc ma seulement papaam ci ni mu ne ma man yaay sama papa.
Waaw.
Mais papaam laa ci wàllu patriotisme.
Moo tax mu def la bàyyi mu ñëw ba sa kër def la bàyyi dëggal patriotisme bi mu gis ci yow ba fa la sopp la def la bàyyam ci politique bi.
Waaw, dëgg la, waaw, dëgg la, loolu am na. Waaw, loolu am na. Loolu am na, loolu am na, nangu naa ko. Nangu naa ko.
Waaye ci ñoom sax la ñuy dese nekk loi bi nga xamante ni booba léegi xam nga laata président Macky Sall dem coow li bëri woon. Amoon nga yow ay prise de position yoo defoon. Waaye bi ci loi amnistie bi le président Macky Sall da ko defoon mu ni day apaiser li nga xamante ni moo di espace politique bi. Kenn ku war a bokk ci élection yi bokk si ñu voté ko mu jàll. Waaye nguur gi nag dañ ni woon ñoom loi bi dañ ko war a abroger partiellement. El Malick laataa muy dem ci assemblée moo ko fi wax ba mu indi fi coow ba maître Aïssata Tall Sall mu ni nan ko def xool mënul nekk ba finalement sax moom nee na nan bàyyi fàtte li ci suñu ginnaaw te ensemble ñu construire Sénégal bu bees. Yow loi amnistie boobu ndax d'accord nga d'abord ci ñu abrogé waat ka wala d'accord ci?
Non, xam nga affaire bi du question point de vue. Ñoom ñi nga xam ne ñoo wax ne dañ koy abrogé, nañ toog ba teg ko à l'ordre du jour. Buñ nee léegi débat la à l'assemblée dañ koy abrogé, danañ leeral lépp lay doonam, partiellement lay doonam, dañ koy faf bàyyeem, dañu indi beneen loi boo xam ne daf koy vider de sa substance. Mais loolu li may waxee ne olof dañoo ne bala ngaa xam sa santu jarbaat sa jigéen sëyi. Waaye jigéen ji amagul sax waxaale nga naan sa jabar jarbaat Jóob lay santam, Géyam, Jawam, Njaay, mënoo koo xam na sëyi d'abord. Amagul kenn, amagul waxaale. Maanaam affaire bi ñi ngi ko mi ngi ci mbedd mi, mais nekkagul ci prétoire bi.
Toile bi.
Bu fa demee rek bu boobaa wax ca door a jot.
Oui, ci justice boobu la ñuy desani ndax itam affaire Adji Sarr Ousmane Sonko ay jamono, ndax yow it ku ñu xam ci prendre ay position yu ferme nga ci mbir bu am comme ni ngay bañee injustice tout le temps. Mais dañu gis benn avocat ci Ousmane Sonko yi, maître Bamba, mu xamle ci RFM mu ni Adji Sarr bu bëggaatee wala wax yu ni mel que ni daal ñu xoolaat li nga xamante ni moo di procès beeg yu ni mel. Tey jii ndax ñëwaat ci histoire Adji Sarr Ousmane Sonko ndax jar na ko, ndax du nekk itam dañuy delloowaat ci ginnaaw rek ñun?
Xam nga ci gàmmu gi dama wax ne man en tant que bàyyi Ousmane Sonko wala ko Ousmane Sonko ne ma bàyyi, mën naa ko lu ëpp bàyyi ndax jur naa ñoo xam ne ñoo ko mag fuuf.
Waaw.
Sama taaw am na 56 ans.
Macha Allah.
Sama doom kii xale bii nga gis 2 at la am. Sama doom la.
Macha Allah.
Dégg nga? Kon man macha am naa de 2 ans à 56 ans. Moom mi ngi door a toll ci 74 la juddu. Mi ngi door a am 50 ans. Donc sama taawa ko mag, ka topp sama taawa ko mag, ka topp ci kooku moo ko mag. Kon bu ma toogee wax ne ci kaw nekk baayam di kilifa ndaw si, ndax ndaw si kii la, ñeseen la. Ñaseen la, baayam ñaseen la, maamam ñaseen la.
Te wax dëgg Yàlla, Ñaseen ca kilifa la ma Yàlla boole, ndax ñi ñu amoon ci kilifa ñooñu dem nañ. Ñun ñoo doon xale yi, léegi ñun ñooy mag ñi. Ba ma waxee ne dama ko koy may, yaa ngi dégg? Booba dama bëggoon, dama gisee woon noo xam ne affaire boobu dootuñ ko wax ba àddina tukki. Xam nga nu ma ko gisee? Ci réew yi lislaam yi ma xam yëpp ak réewi arab yi, waxtu wu problème amee bañ tudd ko diggante ku góor ak ku jigéen, pour fay coow li ba juste kenn dootu ci mën a wax, mooy dañ koy wax ne ko takkal ndaw si wala may nañ la ndaw si. Bu ko waxee rek jeex na. Kenn du ku ci bëgg a wax ñu ne déet, ah, jëkkër ak jabar sa yoon new ci. Man loolu laa jublu woon pour affaire bi fay, parce que sinon daf koy topp comme ni affaire Ndiaga Diouf bi toppee Barthélemy Dias.
Barthélemy.
Te loola ba ma koy waxee léegi ëpp na 12 ans, mais moom mi ngi door a xam ne la ma ko waxoon booba dëgg la. Kon su fekkee ne man wax naa loolu, man ban intérêt laa am ci wax wax joo xam ne li ma ci jublu mooy merloo Sonko? Sonko lu ma def ba ma di ko merloo? Loolu mënul nekk sama propos. Mais man réew mi bañ a am coow, rawatina ci kilifa yi, man loolu daf may intéressé.
Dal bi.
Waaw, man bugguma benn coow bu d'aucun genre di topp Ousmane Sonko. Dama bëgg am mu am sérénité, mën a liggéey liggéeyam. Buñ demee nag bañ ne résultat ma ngi nii, si c'est décevant ma critique ko, loolu kenn mënu ko ma ko tere def. Si c'est au contraire mu nekk loo xam ne c'est vraiment positif, kenn du ma ko njëkk a wax ne ko jërëjëf.
Kenn du la ko njëkk a félicité.
Déedéet. Te nee naa fa Macky Sall tolloon, mbedd mi di tàkk, ba mën a ko ne xoolal dóor, gëmal dóor.
Gëmmal dóor.
Xam nga je m'assume.
Waaw.
Wallahi bés bu ñu fa tolloo ñoom, Yàlla bu ñu fa toll, billahi ma ne leen gëmmal dóor, sëggal dóor, parce que du affaire nit, affaire réew mi la.
État. Mais tamit ndax du gëmmal dóor boobu moo tax ñu bëri mere woon la jamono jooju? Même mal compris.
Non, man seetu Su fekkee ne man ku bëgg a neex ñëpp rek naqari ñëpp. Man seetuma, man l'essentiel mooy j'ai la conscience tranquille, mooy waxuma ak benn nit pour lu ma jox wala lu ma am ci moom. Xëy na sax ñoom ñooñu ñi am ñuy ut am ci ñoom, man maa leen daa am xaalis. Man xam naa nu ñu amee xaalis. Ah, moo ko xamuloon du ma toog fii ma toog. Kon man maa leen gën a xam ñoom ñëpp réunir nu ñu amee xaalis. Te doo sàcc, doo fen, doo lekk alalu nguur, lu dëgg. Mais man loolu, man nger du ma wax loo, jomb naa loolu. Ndey ji ma jur mënta jur ku ñuy ger. Mais bëggal loolu ma waxaloon Macky, waxalu ma ko jëmmi Macky, réew mi laa ko waxal. Parce que booba sama doom yii mën nañoo dem seen école, maanaam dontale école bi fooyikaay la, jardin la, mais mënuñoo dem parce que dañuy dem, buñ bëggee ñibbi si ne mbedd maa ngi tàkk. Kon bu amee am na tension boo xam ne ça touche des innocents. Boo opposition, si c'était à refaire, je referai. Dégg nga? Te ça ne concerne pas une personne. Bu dee Jomaay, danaa ko wax ne ko xoolal dóor, gëmmal dóor. Bu dee kële, même chose.
Même chose.
Xam nga waxoon naa fi benn wax boo xam ne ñun ñi, xam nga Sénégal moom, boo dee diw kilifa la, léegi la jógee ci cabinet ba, ca cabinet ba yàgg na fa lool, waaye yàgg ci cabinet tere na.